Këram.
Dëgg la.
Looloo tax sëñ As am na foo xamante ni faaw ñu rebondir fa doog a jàll feneen. Sëñ As, émission bi dañ koy wéyal di ko topp ba jëm ci Ousmane Sonko. Bidéewam dafa mel ni dafa fay, turam di fay. Te ñu jëm ci élection 2024, liste parrainage yi génn. Ku nekk ngi tëbakat dal. Guy Marius Sagna ñi ngi naan ko yow la. Ñii ñi ngi naan Bassirou Diomaye Faye la, ñii ñi ngi naan Birame Souleye la. Mais ba tey daal Ousmane Sonko ba léegi mii ndeyu mbi ligi la ñu gisul, dégguñu ci ay mbiram dara. 30 fan a ngi nii amuñu ay information ci moom. Te ngay borom bàttin xam nga te yaa ngi gis Ousmane Sonko. Sëñ As, dañu bëgg nga wax ñu ci moom.
Lamine, dama bëgg Sénégalais yi ñuy déglu bu baax.
Waaw.
Li ma leen di wax.
Firi leen seen noppi.
Ousmane Sonko dafa toogoon ci baatin, toog ci mbóot, bidiwam président am leeroon nañ.
Moom Ousmane Sonko.
Nañ ñi diggante Kër Massar ba ni muy demee Casamance. Décrire naa ko émission ma ak yow, buñ fa delluwaat.
Waaw.
Man lu ma weesu rek pare naa ci loolu.
Waaw.
Ma ne la wure muuma ba.
Waaw.
Xeexu yëkk ba.
Waaw.
Wure muuma xeexu yëkk. May ne am na ci xar yi ci bokk dañ dugg ci kaso bi.
Waaw.
Am na wala amul?
Am na.
Lamine, ma ne la yëkk ba dugal nañ ko ci kër gi, encercler kër gi.
Waaw. Mooy kaso bi.
Déedéet, mooy kër.
Barricade yi.
Waaw. Ma ne la ah Lamine, ñuul na. Ñuul na.
Ñuul na, lëndëm na.
Te ñuul ñuul bii.
Faaw mu génn.
Picc ya yaay fàtte.
Waaw.
Defuñ ko. Lamine. Ousmane Sonko biddiwam.
Sëñ As.
Ci wuro muuma ba.
Waaw.
Dañ koo fay. Biddiw ba fay na. Pour mu jógaat.
Moom Ousmane Sonko.
Foog mu gis As Barama. Du dëñ man Lamine du ma waxantu.
Déedéet.
Lamine, dama bëgg Ousmane Sonko, waaye nag wax laa man te ñi koy ñaanal.
Waaw.
Lu ne ñoo ngi koy def.
Ngir génne ko ci li mu ne.
Pour génne ko, waaye code bañ war a laal lañ laalu.
Code mooy génne Ousmane Sonko kon.
Waaye yow ma ne la Ousmane Sonko, xoolal ma pour ma leeralal la.
Waaw.
Saraxab dugub sax mën na ko génne si kaso, dugub.
Dugub sax mën naa génne Ousmane Sonko.
Xamal lim bi rek, dugub rek. Wala nga jël saraxab dugub wala ceeb wala jóge ko suuf.
Waaw.
Si période nawet fii ñu toll nii.
Waaw.
Nawet baa ngi jeex. Période bii lu jógee ko suuf, lim bi dama koy codé nag. Dugub wala ceeb wala basi sax.
Waaw.
Nga ko def nii rek, génnee ko rek, Ousmane Sonko génn si kaso bi.
Libéré ko.
Lu gaaw, parce que lu yomb la, waaye problème bi mooy ñi koy ñaanal ñoo xamul code bu koy tijji. Caabi la boo xam ne da nga koy tijji rek, buntu ba tijjeeku.
La ilaha illallah.
Caabi boobu nag.
Waaw.
Yàlla may na ma ci, wax naa ko te fan yëpp damay tëdd guddi.
Waaw.
Di ko gis daal mel ni koo xam ne dafa silence. Ba pare di génn réew mi daal, loolu daal dañ ma koy wan fajar.
Sëñ As Jaara, da nga gis Ousmane Sonko fan yi?
Fan yi daal damay gis mu mel ni ku ñuy évacuer, muy génn réew mi daal.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, loolu daal dañ ma ko ñeenti fajar wan nañ ma ko.
Muy génn réew mi moom.
Tekkaaral laa gis daal boo xam ne.
Waaw.
Ci wuri muumo bi.
Waaw.
Tekkaaral gu bu yaatu.
Waaw.
Ba mu yàgg mu mel ni ku ñuy évacuer daal. Di ko am fu ñu koy yóbbu benn dëkk daal. Ma daal loolu ñeenti yoon war nañ ma ko. Ba muy leer dinaa gën a xoolaat. Bu ma ko xoolaatee ba mu leer daal.
Waaw.
Dinaa la wax loolu mais daal doy na waat, ñeenti yoon daal la ñu ko ñu koy génnee réew mi. Gis
Ñeenti yoon nga gis Ousmane Sonko mi ngi génn réew mi.
Génnee réew mi, beneen ma gis ko ñu yéegal ko ci avion.
Waaw.
Avion bi naaw. Li tax mu am solo nag mooy naaw gi mu naaw ci avion, ndax avion naaw ci avion. Avion bi di naaw, ma gis mu firi ay laaf di naaw ci ko asamaan si.
Waaw.
Loolu baax na ci moom.
Baax na ci moom Ousmane Sonko.
Trop trop trop, parce que géej naaw gudd fan la.
Waaw.
Ba pare avion bi naaw ba génn, ma génn gis ñu bind ci asamaan si laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Allahu akbar.
Mu jëkki-jëkki avion bi ta tajli, maanaam tasrufaat ci jëmbu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mu ne Allah, jëmm ji leer gi de génn na. Mu génn mel ni ku génn territoire Sénégal. Li daal war nañ ma ko ñeenti yoon, te lépp fajar lañ ma ko woon.
Ousmane Sonko génn territoire u Sénégal.
Sénégal, loolu gis naa ko ñeenti yoon.
Jaar ci kaw.
Ñëwaat bi dana am, waaye nag dama gis ne laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah dafa jaxasoo asamaan si. War nañ ma ko. Moo tax nga xam ne gis nga moom nit koo xam ne la. Borom wilaaye la.
Waaw.
Borom may la, borom baax la. Ñaanal ko moo gën a yomb politicien yëpp. Waaye Ci politicien yëpp.
ñaanal Ousmane Sonko moo gën a yomb.
Mais ñi ko yor. Non, il faut ñu xool caabi bi ñu ubbi.
Bu mbiri Sonko.
Buntu bi. Caabi boobu lañ xamul. Caabi boobu bu leen réeré nañ ma oo ma wax leen ko. Bu leen ko waxee léegi rek yàlla def lu leen bëgg ma am ko.
Sarax bi génne Ousmane Sonko lu yomb la. Serigne As mi ngi koy codé boobu ba léegi.
Wallaay.
Nee na dugub sax mën na cee liggéey toj ci dëkk bi génne Ousmane Sonko. Sëñ As.
Wallaay li
Sëñ As, révélation yi li muy yéeme yéeme tey toog te xam ni tey révélation bi mooy émission. Sëñ As, ñu indi ci révélation tey.
Lamine.
Ay Serigne As.
Allahu akbar.
Lamine, yaa ngi fàtte dal mu la waxoon day daanu.
Dal ba.
Am na jigéen di ci loru. Yal na Yàlla aar Sénégal, yal na Yàlla aar Sénégal. Lamine, xale buy réer.
Xale buy réer.
Waaw, xale boobu dina réer ci période yii. Période yii di siiwaat. Ah Lamine, gouvernement bu bees bu ñuy tas. Gouvernement bi jege na de. Gouvernement léegi nga gis ko dañ koy tas. Bu doy waar. Dina gis ñoo xam ne dañuy jóge ko ci nguur, dootuñ doonati ministre ba bañuy dee. Ministre ba bañuy dee duñ doon ministre. Da nga gis. Di nga gis ñoo xam ne dañ dugg ci ministère bu bees. Mais période du yàgg, 4 mois yi rek la ñuy doon ministre, dootuñ doonati ministre. Di nga gis ñoo xam ne ministre lañu woon, ñu leen di déplacer si ministre bi ñu doonoon, di leen yóbbu feneen. Ngay gis ministre boo xam ne moo jiitoon ministre yi yëpp, ñu koy changé waat. Poste bi ñu koy changé. Di nga gis koo xam ne maanaam dañ ko faloon dara ci dara ci ministère, changé ministre bi jox ko beneen ministre. Waaye changement bii di ñëw, ministériel bii di ñëw nii, surprise bëre gis yu doy waar.
Non, surprise a ngi ci.
Yu doy waar yoo xam ne Yàlla dafa ma ko wan juróomi yoon. Jihadis yi Mali.
Laa ilaha illa.
Am na luy xew. Mali nañ tey coup d'état mu la waxoon ne la jege na sa Niger. Mali nañ tey fan yi, jihadis yi am nañ doole fan yi lool. Te buñ moytuwul def ay mbir ci ñoom, am na doole gi ñu am boo xam ne am na keneen ku ñuy jàppal tànk. Li xew sa Niger ragal naa mu xew Mali, te Mali fan yi nañ moytu, mën naa tàkk fan yi. Jihadis yi, si jihadis yi lay jaar. Ah Lamine.
Ay sëñ As. Am.
Oto buy daw rek mbëkk nit, ku siiw day daw rek mbëkk nit. Yaay fàtte doomu kilifa gi ma la waxoon tey daw di mbëkk nit muy dee.
Da nga gis ku siiw di dawal oto rek mbëkk nit.
Mbëkk nit dana bëriwaat coow ci dëkk bi. Dese ndaw yi. Ah Lamine, waxoon naa la dese ndaw yi de. Ndaw yi dese bëri nañ de. Yàlla na Yàlla xarale leen àjjana. Desaat na. Béréb Waaye yow gis nga période octobre bi jëm nii.
ndaw ñi.
Ah de, dese ndaw yi dina amaat. Dafa des, nee naa la nawet bi njeexantal bi gën a tàng.
Foofu jinne yi jël seen wàll.
Cër parce que période yii ñu ne nii nii, il faut ndaw yi gaaw ut kaaraange. Waxoon naa la fii bi yoon ci wàllu pom yi po fa lay jaaree, fecckat yi wala danseurs yi wala musiciens yi nam ku siy génn àddina. Waaw, wala théâtre kat wala kenn ku siiwaat. La nga gis ko. Ah Lamine.
Sëñ As.
Waxoon naa la wenn wax ju doy waar de ci benn combat de. Combat boo xam ne ci combat yi am nii. Am na ci boo xam du am.
Combat boo xam du am.
Du am. Blessé laa gis ci mbër, beneen blessé bu ñuy waxaat. Ñu bëri na leen métti nag, combat bu ñëw ba gars yi préparé, ñu ne mbër ba blessé waat na.
Léegi de.
Ñuy ajaat combat bi. Combat bi aj bi daa bëri trop wax dëgg Yàlla. Ah Lamine.
Ay sëñ As.
Promoteur bu ko tëgg. Promoteur bi dañ koo yàq. Combat bi ma la wax dañ ko yàq. Il faut mu boole ci keneen. Parce que promoteur bi dañ ko làq yàq à vie. Foog mu gis As Barama. Foog mu jël combat bi boole ci beneen nitu promoteur pour mën a dem. Parce que moom kese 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 kese.
Du dem.
Combat bi day yàquwaat. Ah Lamine.
Ay sëñ As.
Dama gis lu doy waar ci ab politicien bu bees peq buy ñëwaat. Ku xees la nag. Dina génn de. Politicien bu bees tàq buy génn. Célébrité buy weeru. Célébrité buy weeru.
Ku siiw di weeru.
Yee at sëy boo xam ne day sëy célébrité boo xam ne day tas. Coow liy waat ni xur. Sëy ba yàggul. Tas tasar, ñëpp di yuuxu, waaye lu xew lii yàggul li ñëpp bëggoon sëy bi. At beneen musicien boo xam ne divorcé woon na, di amaat jëkkër ju bees tàq. Musicien la bu siiw.
Bu siiw.
Ah kooku moom dana nekk, dañ ko takk moom. Kooku moom xaar leen ko ci mois de octobre, novembre, décembre. Ah kooku moom dañ ko takk, yàggatul dara. Lamine.
Waaw sëñ As.
Gis naa sëriñ bi posé candidature.
Da sëriñ boo xam ne.
Dana bokk ci candidat yi de.
Élection yi.
Te bi yoon.
Waaw.
Ah dana jóg wàcc ci terrain bi lu mos a def. Sëriñ bi wàcc ci terrain bi di politique comme ñëpp. Bi yoon di ngeen ko gis, taalibeem yëpp def ci ginnaaw, mais coow dina bëri de.
Waaw.
Xeex yeeg saaga yeeg kent bi nañ ko jóg, te ñoom ñooñu nañ génnee saraxu gëlëm.
Gëlëm.
Sëriñ boobu na génnee saraxu gëlëm. Guy Marius Sagna mooy kan?
Guy Marius Sagna moo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko.
El Malick Ndiaye mooy kan?
El Malick tamit.
Birame Souleye, Bassirou Diomaye.
Waaw.
Déthié Fall.
Waaw.
Ah Lamine.
Ñii daal damaa gis ay position yi commencé yi feeñ ci ñoom. Ab xëccoo boo xam ne ma ciy gis kenn kenn daal ku ciy yéeg ci kaw asamaan, ñeen yi nekk suuf.
Ah.
Waaw.
Ci ñoom.
Waaw, ab ponkal moo xam ne politicien bu leen di pousse di teg loxo kenn, loolu mu ngi feeñ ci weer yi di ñëw. War nañu Guy Marius Sagna, El Malick Ndiaye, Birame Souleye, Bassirou Diomaye Faye, Déthié Fall na moom côté moom dafa leer. Moom day génn, moom génn bu leer, waaye ñii ma la wax ni ku ci ne day jéem a riposter pour jéem a yëg ci kaw. Ah Lamine.
Ay sëñ As.
Artiste bu siiw ci Afrique buy génn àddina. Yii boobu dina siwaat.
Ci Afrique.
Woo, ku siiw kuy génn àddina. Afrique du Sud. Am na lu doy waar lu fay xew ba ay dee di ci am. Li xewoon ca fële Maroc. Afrique du Sud nañ motu, mais bii affaire de gangster laa gis daal. Tremblement de terre beneen bu may gisaat ci Afrique. Un mois, 2 mois gis naa ko. Nañ tey bitim réew. Europe bi noonu. Gis naa fa dara luy xew. Xam nga Amérique waxoon naa la ñi ñuy génnee di yóbbuwaat. Europe bi gis naa fa ñeneen ñu ñuy jàppaat di indiwaat. Lamine dafa doy waar Lamine. Dama gisaat lu doy waar.
Lu mel na.
Ay waay Lamine, kilifa yi. Waxoon naa la, yaa ngi fàtte kilifa yi mu la xam nañ gaane di génn àddina ci kii. Gisaat naa beneen bu doy waar. Waxoon naa la aada. Am na benn ak diine la nga gis ko. Kilifa aada ak kilifa diine. Dafa des parce que mbir yee tàng te gis nga at mii ñuy njeexantal bii ñu ne nii. Ci njeexantalu nawet bi nii. Lu bëri dana feeñ. Lamine, di nga gis koo xam ne kenn mosu koo xam ci defante. Ak ay wax yu sew. Wax jooju di mujj di jugaat ci digganteem kilifa googu ak ay famem. Nga gis kër goo xam ne dañ ko daane, buñ ko daanee kër gi, buñ ko xasee ba daanee, coow lu bëri dina xew ci famille boobu. Problème de miraas bu doy waar boo xam ne dina waral nit sax jël paaka di jéem a jam borom meneen moromu doom baayam, waaye affaire bu mujj du dee, waaye ci kaso lay mujj. Waa ji nag dinañ koy dégg àdduna. Ah Lamine, allahu akbar. Lamine, dama gis Sénégal loo xam ne maanaam ab politicien boo xam ne daal maanaam day génn réew mi daal. Lu mel ni comme Karim lu ko daloon. Waaw, dama ko gisaat.
Politicien buy génn réew.
Buy génn réew mi, dama ko gisaat Lamine. Doy na waar. Ah Lamine. Lamine, dama gis wujje sotti dara loo xam ne comme coow rek, wujj bi jël dara rek sotti ko. Yaram bi yëpp lakk. Gis naa waay waay, nañ xam ne loolu dara. Mariage yi.
Mariage.
Oh Lamine, mariage bi moom neex na trop. Bii nii. Xam nga Aziz Ndiaye waxoon jujoon naa la ko. Bii nag benn waajoo xam ne la ñëpp xam nañ ko ci réew mii. Ku siiw la, ci télé yi la nekk.
Day takk jabar.
Day takk jabar, affaire bi na bam ak keneen koo xam ne serviteur la, nit koo xam ne la wàllu business ak affaire làmb ak yooyu lay yëngu. Keneen koo xam ne day takk jabar ak mbër muy takkaat jabar ak benn musicien buy takk jabar. Lamine nag ma tëjee ko lu doy waar. Ah Lamine.
Sëñ As.
Moomi waxoon naa la jigéen buy feebar. Am na jigéen bu siiw. Beneen jigéen. Kii moom ak moo ni day génn àddina ak benn kilifa diine. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Ak beneen jigéen wax ne moom ak moomi mooy mag moomi borom tur la, dina génn àddina.
Révélation.
Ak kilifa diine.
Mu ngi noonu, sëñ As Barham ngeen koy amee, borom di jaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatu.
Borom yàlla ñu yàlla may yàlla. Waaye li ci gën a yéeme mooy sëñ As mi ngi moytuloo sénégalais yi nañu teey ci élection yi ñu jëm, ndax bëri na candidat yu mu gis ni lim ñuy li ñuy woote woo nekkuñu ci. Bëri na loo xamante ne nee na ñi ngi rumbalaat ci émission ci li nga xamante mooy élection yi ñu jëm. Buñ deful ndànk dina génn weer wax. Fan yi nag maa ngi koy gis mu jël yoonu géej gi. Baax na daal lim fi mu jëm. Xam naa ni daal Sénégal nañu ba gën a bàyyi xel jëmm ji ñu naan Serigne Ass Barham. Ñu bàyyiwaat xel suñu doxalin, bàyyiwaat xel suñu digganteeg jaam yi, bàyyiwaat xel suñu digganteeg suñu borom. Ñu jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Ñaanal leen jàmm, ne leen jërë ngeen jëf.